Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu ñetteelu jotaay ci majaalisu Ramadan yi nga xam ne dañ ci nafar melokaan yi nga xam ne suñu boroom melal na ko ñi gëm Yàlla. Te ñi gëm Yàlla ñoom la suñu boroom tabaraka wa taala digal koor, waaye ñoom la digal itam yeneen jaamu Yàlla yi ci des yépp. Ci suratul Anfaal ba tey, ni ko suñu boroom melale woon ca njëlbeenug saar wa, ba mu demee ba ca mujjug saar wa itam melalaat na fa ñi gëm Yàlla ci aaya 74. Suñu boroom ne: wallazina amanu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa lahum maxfiratun wa risqun karim. Suñu boroom ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm Yàlla nag ci xol lay ne, waaye jëf moo koy feeñal ci bitti. Ni nga xamee ne gàncax jiw wa ci suuf lañ koy ji, waaye nag lay sax génn di màgg ci lañu xame ne kon lii lañ fi jiwoon. Waaye su dara saxut kat duñ mën a xam ne ji nañ fi dara, wala boog lañ fi ji kon baaxut, ndax bu baaxoon dana sax. Kon ku ne gëm na Yàlla itam, melokaani ngëm googu dafa war a feeñ ci moom. Moo tax borom bi ne ñi ne gëm nañ Yàlla, wa haajaru, te gàddaay. Gàddaay nag bu ñu ko waxee mooy nga jóge ca la nga nekkoon dem ci leneen. Léeg-léeg it mu laaj jóge ci barab dem ci beneen barab, ndax léeg-léeg barab ba ngay ne ñeneen dinañ fa am doole joo xam ne soo bëggee bàyyi lañu ne ba noppi bëgg faa ne, dañ la fa xatal ba doo fa mën a ne. Moo tax léeg-léeg nit ki di tuxoo ci barab dem ci beneen barab. Ndax dégg li ñu doon wax, ñi nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom ca lañu ne, naa leen la nuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina. Gannaaw nekkatu leen ci li nu nen nun, li nu gëm, wuute ngeen ceeg nun, kon danañ leen génne wala ngeen dellusiwaat bokk ak ngeen nun lu ñu nekk. Kon nekk gàddaay gi la koy waral mooy bàyyi njëkk a gàddaay la nit ña nekk te du noonu. Borom bi ne ku ko gëm Yàlla kon fekk nga nekkoon ci loo xam ne wuute na ak melokaani gëm Yàlla, ak lu la ña ca nekk lu ñu bari bari, ak loo ca yàgg-yàgg, loola danga ko war a bàyyi, danga caa war a jóge ñëw ci li nga xam ne mooy melokaanu ngëm Yàlla. Mun a fekkoon nga nekk ci biddaa di topp ay aada ba Yàlla def nga gindiku am ngëm Yàlla gu leer, da ngaa war a daal di bàyyi bidaaya, bàyyi aada ya, ñëw nag ci dund alquran, dëppale ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy gàddaay bi. Wala sina haajaru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: al hijratu, al muhaajiru man hajara ma naha llaahu anhu. Ki gàddaay dëgg mooy ki gàddaay li Yàlla tere. Borom ba teg ci ne wa jaahadu. Kon nag faw mu laaj jihaad, ndax nit ñi soo bëggee wuuteeg ñoom faw ñu sonal la. Kon nag dana laaj nga jihaad. Jihaad mooy nga farlu, nga góorgóorlu, nga engagé wu ca la nga nekk, sa diina jaral la féete kaw beneen njariñ bu mu mën a doon. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: wa rasul amri al islam wa amuduhu assalaa wa zirwatu sinaamihi al jihaadu fi sabilillah. Nee na woon diine ji bu doon jëmmu bopp bi mooy lislaam, waaye li ko téye mooy julli.
Waaye nag la gën a féete kaw lépp nag nee na mooy jihaad. Kon jihaad boobu muy nit ki def lim man lépp ci ay effort ngir dund diineem, tàmbalee ci jihaad ak bakkanam, jihaad ngir sàkku xam-xam, jihaad ngir fàggu lu lew, jihaad ngir yar boppam, yar njabootam ci diine. Loolu borom bi tabaaraka wa taala nee na ñi ko def lépp nag ñu def ko fii sabilillah, Yàlla rek a tax ñu di ko def, wut ngërëmul Yàlla. Ñetteelu melokaan ba mu ne wallasiina aawaw wa nasaru, ki nga xam ne dafa gàddaay jóge ci mbir mum nekkoon dem ci meneen mbir, mbir mam dem dana am ñu mu fa fekk, bu dee barab bi dana am ñu mu fa fekk. Kon ki jóge ci biddaa ñëw ci sunna, sunna soosee dana am ñu ko ca jiitu nekkoon fa, ñooña nañ ko dalal, nañu ko dalal, nañ ko yaatal. Mooy wala si na aawaw, dañ koy fat, wa nasaru, ñu dimbali ko, dimbali ko ci su xamul ñu xamal ko, dimbali ko ci su amul ñu jàppale ko ngir mu mën a am ba mën a doylu walis lam nekkoon bu njëkk. Ndax léeg-léeg ku jóge ci dara, fa nga jóge ña ngi ko séqaloon, luñ la mën a xatal, luñ mën a nangu ci la nga yoroon dañ ko nangu. Kon nag ña nga fekk si war nañ laa yaatal, war nañ laa dalal. Kon ki nga xam ne itam moom nekkoon na ci sunna, nekkoon ci lislaam bu leer, am ku jóge ci leneen fekk si ko, na ko yaatal, na ko dalal, na ko dimbali ba mu mën a des ci li nga xam ne moom la nekk, ba du yëg wéetaayu ña nga xam ne ñoom la bàyyi. Kon ñeenti melokaan yooyu suñu boroom tabaaraka wa taala tudd foofu ci aaya boobu ne ñi gëm Yàlla noonu la ñuy mel. Haajaru, dañuy gàddaay la ñu nekkoon, buñ leen xatalee ca barab ba ba duñ ko fa mën a dund, ñu jógee fa dem ci beneen barab. Ndax kat suñu boroom a ngi wax naan ñi nga xam ne bu leen malaayika yi jël si ñuy faatu, dañ leen di fekk ci loo xam ne neexul Yàlla, ñu tooñ seen bopp. Malaaka yi dañ leen di laaj: waaw yéen, ci lu ngeen nekkoon ba dee fekk leen ci nii? Ñu ne noonu kat xamoon nañ dëgg, bëggoon nañ cee jaar, waaye dañ ñoo ëpp doole, fii ñu nekk dañ fiy néew doole, suñu bëggee dund sunna bu leer ñu ne du ngeen ko fi dunde. Malaaka yi lu ñu leen di tontu? Moo ndax suufu si Yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay dem feneen? Lu tax demu leen woon feneen, ngeen nekk fii ba faatu jot? Borom bi nee na ñooña la ñuy xam-xam dëgg ne bëggoon nañ caane waaye nekkuñu ca, nee na safara la ñuy mujj. Inna allazina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard. Ñu ne leen alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha? La ñuy mujj mooy fa ulaika mawaahum jahannam wa saat masira. Kon ndeke kat du lay nga ne xam naa dëgg waaye dama caa mënta dem ndax dañ ma cee forcé. Ndax lañ la cay forcé ay intérêt rek la. Bu ma ci jógee da ji diw daf may bàyyi, diw daf may bàyyi, wala dañ may dàq ci sama liggéey, wala dañ may génn. Yooyu yëpp tax nga ne kon naa nekk ci li nit ñi nekk rek. Te nit ñi nga bëgg a jubool ba tax nga nekk ca la ñu nekk, bis boo dee dañ la yóbbu suuli la, ñoom ñibbi toog. Ñi nga bëggoon a àndal tey ñoom tàggoo nga ak ñoom. Kon nit ñi moom faw da ngay tàggoog ñoom. Kon nag tàggoog ñoom ci dëgg fii ci àdduna, nekk ci lii dëgg, doonte wéet nga ca, moo gën ànd ak ñoom ci caaxaan ba bis ñëw ñu suuli la, ñëw toog nga des faak la nga xam ne moom nga doon jëf. Bu fekkee naka sudul noonu la woon kat, boobaa sa mbirum bopp dong lay doon. Kon nag bokk na ci melokaanu jullit itam, fu ko dëgg leere rek na bàyyi la mu nekkoon te ñëw ca dëgg ga. Coono ba mu cay daj itam na ko muñ, na jihaat. Waaye ñam ca fekk si itam nañ ko dalal, nañ ko yaatal, nañ ko dimbali. Kon yooyu itam melokaan la yoo xam ne suñ boroom melal na ko ñi gëm Yàlla. Kenn ku ne da ngay seet rek ba xam melokaan yooyu foo ci toll, nga xam fi sa ngëm Yàlla toll. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala tawfiqal ngëm Yàlla gu mat sëkk, ba bu ji dajeeg moom fekk ñu nekk ay jullit dëgg. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.